À l'approche du Maouloud, chaque père espère offrir à sa famille une fête digne.
Ah, message. Ah, alhamdulilahi rabbi alamin. Sama doom bi de yónnee na ma sama waajtaayu gàmmu. Xaaral sax ma ñëw.
Cette année, Son fils à Paris a pensé à lui.
léegi.
Allo papa.
Jóob, jot naa ci xaalis bi de, xaalis bi bari na lool, macha Allah.
Mooy li ma war, mooy li ma war.
Kontaan naa lool, Jóoba juba.
Xanaa di la ñaanal gàmmu jàmm rek.
Ah, wax dëgg Yàlla, gëj naa koo gis, ma nga ca tugal. Waaye du ma fàtte mukk lu xew rek dana ma ci sóoraale. Xaalis bari la ma yónnee léegi, jaarale ko ci Tap Tap Send.
Tap Tap Send, depuis la diaspora, envoyé au Sénégal sur Wave et Orange Money. Tap Tap Send, offrez à ceux que vous aimez un Maouloud béni.
Ci leneen nag.
Ziar naa.
Leneen loo fi dugg ma jaar ni dem sa.
Ziar naa la.
Mon ami.
Da nga bari jikko.
Non, mel ni yow rek.
Mais yaa ngi ci jàmm.
Sama sëriñ baa ngi de, kii mooy sama xarit. Momo, man yow laa gëm de.
Surtout Firawna la de.
Man moom laa gëm.
Mais lan moo waraloon sa teewaay fii, ñu fekk la ci ambassade Japon, fekk la fi yow ak say rakku mbër? Ah, gis nañ ñu projeté benn film, ñu gis seen xeetu bëre, ñu seetaan ko ba mu jeex. Gis nañ aussi jël nga fi discours, wax li nga xamante ne moom mooy sa xalaat ci sport de combat, sport individuel. Mais lan moo waral teewaay bi doon?
Waaw, mais invitation rek, parce que invitation bi nag, bon, c'est invitation la boo xam ne ça me tient droit au cœur, parce que tey fii ñu nekk fii ci ambassade Japon, wax dëgg Yàlla, film bu ñu doon film boo xam ne tey comme ñu ne làmb rek dañ koy def film, parce que ñoom au Japon dem naa fa, il essaie toujours ñoom seen sport bi ñuy wax sumo dañ ko valoriser ba nga xam ne ñi koy def ak ñi koy seetaan, c'est des nobles. Mbir nag am ko te xamoo ko, ñàkk ko am sax moo gën. Ñoom nag dañ li ñu yor muy sumo, Yàlla xam ne cas ba ñu, on a beaucoup de choses en commun. Si bis xorom bi tey laa expliqué, tey lañ ma expliqué ñoom, tey lañ ñu expliqué lan mooy waral seen wis xorom bi.
Ah, ñoom dañuy wis xorom.
Dañuy wis xorom. Tey lañ ñu wan la moo tax seen tànk boobu ñuy yëkkati avant combat bi, boobu ñuy yëkkati gauche, yëkkati ko droite. Tey lañ ñu ko expliqué. Xam nga loolu da nga koy gis nga yaakaar ni neen wis xorom bi seytaane ak bët yeeg làmmiñ yi. Kon xam nga ni am na lu bari luñ bokk. Xam nañu xorom mbër buy bëre waa ji jiitu di wis ay xorom. Expliqué nañu tànk bi ngay yëkkati ndeyjoor, yëkkati ko càmmoñ avant combat bi. Nee na maanaam pour lépp loo xam ne lu war a gàllankoor la ci biir làmb ji, mu naxsaay. Kon ñii tey ñun dañoo nuróole lu baree baree bare, mais différence bi ñu am mooy benn, dañu gëm seen culture pare valoriser ko. Tey ñu def ci film. Kon tey suñ fi teewee en tant que lutteur, dañ fi jàngee lu bari, xamee fi tamit lu bari tamit. Mu tombeek wax dëgg Yàlla xat na lool sax, waaye man y a des occasions yoo xam ne du ma ko bëgg rater, parce que tey ñu ngi ci gàmmu, xam nga wala du Seydina Muhammad, juddug yonent bi, nga xam ne gaa yëpp taaliba Cheikh yëpp ñi nga xam nekk ci xat-xat yi, ku ci nekk yaa ngi tey heure bi sama waa kër yi ñu ngi waaj burdu, mais ngi daan organiser bu burdu bu mag, mais moo jógee fii rek fa laa jëm. Kon naru moon ñëw sax, mais mënu ma woon lub parce que xam naa lii lu mu intéressant la. Mais nga xam ne tey suñu état bi war na am ay jéego yu bari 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 yu mu doxaat ci làmb ji, parce que ñi tey li ñuy expliquer tey ci comment le fonctionnement ak écurie yi nu muy organiser ak ni seen société yu mag yi impliqué woo ci seen, parce que loolu ça fait développer un pays. Parce que tey mooy wax benn exemple, ñoom ay écurie la ñu am, am mbër yi am ay salaire, les lutteurs am ay salaire, championnat la ñuy def. Ça veut dire que loolu ça peut se faire ici, surtout nag ñu nekk fédération. Mais jusqu'à présent tey nii mbër yi dañuy toog ay 1 an, 2 ans, 3 ans, duñu mbër yu bëri, te nombre de lutteurs yi nekk Sénégal moo ëpp fuuf ñoom seen nombre de sumo yi. Te organisation la laaj, écurie bi bu nekk benn société sponsorisé ko, Mu nekk ay tournoi, nekk ay championnat, lamb ji fépp di dox, lamb Ziguinchor di doxal, lamb Tambacounda, lamb waru yem rek Dakar. Ah, bu ko defee booy yi nga xam ne tey xoolal ñi tey, nee na dama ko laaj ba mu ko posé question na ko sumo yi seen deuxième métier, parce que mbër, damay insister toujours fii naan mbër bu amul métier, c'est catastrophique. Munuma ñoom ak l'âge de 15 ans ngay dugg ci écurie bi, boo commencé am benn palier boo yegg rek dañ lay fay, tu es salarié. Mais mbër fii boo amul salaire foo jëm? Boo amul deuxième métier foo jëm? Làmb ji bu ñu ko organiser woon comme fii, bu ñu ko organiser woon comme il faut, mais non, day dépassé fi ñu nekk. Mais tey mbër moo tax ma naan mbër sans métier, c'est catastrophique, parce que tu vas perdre les deux. Boo réussir ci làmb fekk yow mokkaloo métier, foo jëm? Moo tax mbër dafa war am ñaareelu métier. Te tey ñii la mooy tax ñuy def résultat immédiat, mooy sportif, sport individuel dafa soxla tranquillité, parce que yaa ngi imaginer tey sportif dafa soxla wéetaay. Tey boo am li tax mbër bu organisé wu dëggantaan waroo sax am beneen deuxième métier, entraînement récupéré, entraînement récupéré. Boo ko defee au bout de 10 ans wala kii léegi nga am résultat. Mais fii da ngay entraîné bay bëgg a dee, toog un an, 2 ans, 3 ans doo bëri, mu jéggi nga bàyyi dem def leneen. Mais loolu moo tax nag état war a impliqué wu ci làmb ji, gën ko dem nañ fexe nañ bañ dem fédération, mais nañ ko gën a organiser ba nga xam ne tey làmb ji warul yem rek Sénégal, Dakar, dañ leen encadré, teg ay réformes yu bees, woo les experts, gars yi gën a élargir affaire yi. Bu ko defee booy waruñu toog, mbër ba nekk Kaolack waru soxla ñëw Dakar bëre, mbër bi nekk Tambacounda waru soxla ñëw Dakar bëre. Kon Thiès, Ziguinchor, mais lépp di xewee Dakar.
Même Thiès.
Kon fédération ban sens la am? Amul sens. On doit faire beaucoup de réformes en toute sincérité. Moo tax su ma teewaay fii daal, fekk si nag sama ay rak, fekk naa fi booy Caatu Yoof, booy Caatu Yoof, fekk naa fi Reug Reug. Wax dëgg yàlla, seen invitation, seen teewaay fi am na solo. Fekk fi seen say kii nu tudd Yatma Lo. Wax dëgg yàlla, mu jël fi ay kàddu yu rafet. Man leen tey ñuy ñaxtu tamit ci di wax ci manque de considération bi nga xam ne état am na ko envers les sports de combat. C'est catastrophique. Naa la wax man leen, il faut qu'on se réunisse, def un bloc sportif sénégalais, surtout sport individuel. Bari na ci ñoo xam ne tey ku ci feebar dañ lay wër di la ketal. Te quelqu'un boo xam ne il a servi son pays, quelqu'un boo xam ne médaille d'or fu mu dem indi médaille d'or pour dëkkam, kooku est-ce que tey war naa àddina mën naa dox ba mu nekk ci ay jafe-jafe, état di ko seetaan? C'est catastrophique. L'état doit être reconnaissant envers ses athlètes. Et bëri na fii football bi, karaté bi, judo bi, ñëpp da ngay gis ñoo xam ne tey biñ ci tolloo buntu bu ñu fëgg mu ubbeeku. Tey yàlla def tey ñu nekk ci ay jafe-jafe, état di seetaan. Mais loolu manque de reconnaissance bu baaxul. Boo waralee boo gisee booy yi ku ci dem à l'étranger, soo amee possibilité jël beneen nationalité, du ko hésiter, parce que ñun suñu état bi dafa amul reconnaissance envers ses athlètes. Athlète boo xam ne durant toute sa carrière indi la médaille d'or, te yàlla defar ba jamono tënk ko, peut-être mu def ay mauvais investissement wala feebar sax, état war a fàttali ko démb.
Mais loolu tamit yàgg na fi gërë quand même, du état bii rek loolu. Loolu dañu judd rek fekk ko fi.
Mais dafa war a changer.
Oui, c'est normal mu changer.
Daf fi war a jógee.
Il est temps.
Parce que xam lu tax luy permettre, man xam naa ay samay boy yu bëri yoo xam ne tey dañ jël yeneen nationalité. Boo nga wax leen pourquoi, mun na non, man duma sama àddina laay defar.
Ah oui.
Sama àddina laay defar, du ma fi toog di topp Sénégal fii nga xam ne te ëllëg boo fi taxawee mënatuloo dara, foo jaar duñ fa jaar. Lan la may wax te loolu mën a les sports individuels, les sports de combat, il faut que mu ànd ak solidarité, parce que gis nga parlement bi, gars yi toog ci gars yi toog.
Ñoom Awa Dione.
Ñoom Awa Dione yi toog xool di wax lu ñor ak lu ñorul.
Déet.
Wala waaw, damay waxtaan rek, buñ la déet.
Awa Dione moom saa yi moom may fan sam numéro un.
Waaw, man mi sax fan sam laa, mais day xaar Oui, ma fële boo amul ko la fa waxal, waxal la sa naqar, sa naqar du faju.
Fan sam. Da nga bëgg mbëri am ay
Mais waxuma mbër, les sportifs.
Am ay représentant.
Non, buñ ko fa amul, seen naqar du mës a jeex. Dafa war a am ku leen fa nekkal di wax ñuy dégg. Mën na nekk ku doon, dama ne sport individuel yi, karaté, judo, boxe, taekwondo, Ba ci football bii sportif, ba ci làmb ji, dama ne la bu ñu fexee ba amuñu ay député yu nekk assemblée bële, billaay wallaay, di wax fa lay nasee, fa la ñuy noccee. Lépp fa lay xewee. Boo fa waxul ku lay dégg, mën ngaa wax ba xotteeku, kenn du la dégg, sa wax da nax saay. Parce que li lay naqari fa nga ko mën a waxee, nit ñi saafara ko, parce que c'est pas normal un sportif boo xam ne bi mu ci tolloo indi na xeetu médaille bu nekk réewam. Tey kooku jamono naqari tey ba mu nekk ci ay difficulté, état seetaan ko, muy feebar, am problème faju bët bëri na, muy ñu xool suñu anciens yi, ay Boy Bambara, Pape Diop mu ngi nii. Pape Diop tey état waroon na am benn reconnaissance envers moom. Pape Diop boo ko fekkee ba la teg wane ay médailles am, da nga naan kii bu nekkoon ci beneen dëkk xanaa nekk ni milliardaire. Pape Diop warul na ma dara. Ay Double Less, yàlla na ko yàlla yërëm, ay Boy Bambara, ñooñu ils ont beaucoup fait. Amuñu lu ñu gañewul. Boo fekkee boo demee seen kër, da ngay fekk ay ñu fekk ay téeméeri médaille, ak même booy mujjee ñëw nii sax. Am na benn la femme laa te sant Diédhiou, nekk Casamance, parce que jël na champion d'Afrique ba mu tudd si ñu boole woon nañ ko ci la dame là.
Isabelle.
Waaw, Isabelle. Mais kooku état waru ko jël, kooku état wu le ministre du sport waru ko jël ni teg ko ci ay wutal ko benn, wutal ko fu muy mettre ko, casé ko, maanaam teg ko foo xam ne tey muy am benn salaire boo xam ne sax xam nga.
Xam-xamam mu jox ko ci xale.
Waaw, kooku waa tey ñu ngi jaame, ñu ngi dem ci ay JO. JO, c'est bientôt. Sama diggante, ça se prépare au bout de 4 ans. Gars yi ay 6 mois la ñuy préparé. Ku ñuy nax, sport dafa am naxaate. Yow tey nga war a jël gars yi ñu dem war a def ay stage. Gis nga gars yi préparé JO, maa ngi lay ko wax, bindal les sports de combat ñu ngi fi de, boxe ak karaté ak yëpp nga xool, bëre yëpp ngi fi. Tegal sa bët, bindal. Gars yi bañ koy préparé yeneen dëkk yi, préparé nañ ko depuis 4 ans, ñu ngi préparé di dem partout di def ay stage. Sama diggante yàlla, bi ñu commencé léegi nii sport individuel yi matul sax 3 mois.
C'est vrai, loolu moo am na.
Mais kay loolu ku ñuy nax, naxuñu kenn, suñu bopp la ñuy nax.
Mooy ku seexul dara di sax.
Suñu combattant yi dañuy ñëw rek pour participer. Monsieur ëpp laa la wax de, participation la ñuy def, mais duñu fi gagné dara. Parce que xam lu tax nañu war a jël les moyens qu'il faut mettre ko dans athlètes dans de très bonnes conditions, defuñu ko. Au lieu que ñu def loolu, xaalis bi dañuy jël, doo ko xam foofu fu mu jaar. Sénégal dañuy ñu bëri nañu jiite sport bi te gëmuñu sport.
Yaa ko wax, organisation nga bëgg, bëgg ko ci fédération, bëgg ko ci état bi. Mais fédération bi ay tey am na lu ñuy waajal, mooy signer benn convention seen diggante ak fédération française, moo war a am le 5 septembre. Loolu noonu ban gis-gis nga ci am ak lan la mën a jural?
Non, loolu mën na jural làmb lu bari, parce que tamit il faut des partenaires, il faut ay partenaires, parce que tamit mooy lu ma lay wax, il faut fédération, c'est reconnu partout dans le monde. Dafa lay permettre tey nga am, dafa lay permettre nga am ay ouverture à exploiter. Signer convention ak fédération Sénégal française dina la may benn jumelage lay doon, facilité lu bari, jàppale lu ci yu bari, manquement yi nga am. Mais nag na ci mbëri gis seen bopp. Yooyu yëpp, yooyu buy am te les acteurs duñu ci gis seen bopp, amul njariñ. D'abord les athlètes, il faut que ñu mettre ñu à l'aise ci côté yëpp. Convention baax na, bu ñu jógee ci France war nañ dem Japon bi, war nañ Bira Sène war na mën a déplacer wu ñëw seet si, parce que ñii ñoo bokk même culture. Def ko États-Unis, def ko partout, parce que ouverture yooyu moo lay permettre du am benn difficulté, loo manqué ñoom mën nañ la ci jàppale sans rien.
Mais idée yi nga am nag, Gris, moo tax il est temps lu mën di xew ak lu fi mënti jaar ngay dem di waxtaan ak Bira Sène, di waxtaan ak ay njàmbe, di waxtaan ak manager, di la wax sa xalaat, parce que xalaat bi tamit man rafetlu naa ko.
Man je suis pas fermé en toute sincérité. Man lu ñu ma boole dama ciy bokk, lu ñu ma boolewul man nag nit laa koo xam ne en toute sincérité làmba defar rek laa ci am. Lu ñu ma boole wala ñu impliqué ci dama ciy tax rib. Waaye gis na nit, man penalty rek laay bañ def, parce que damaa weex dunq. Parfois da ngay am sax say initiative yu baax bëgg ko teg ci taal bi, nit ñi di la xalaatal di la yóbbu feneen. Te man nit laa koo xam ne yaatal naa làmba tànku defar rek, defar dong. Lépp lu ma gis luy defar làmb fii tey boo fi teewee nii, bien vrai que Gris Bordeaux lutteur moo fi ñëw, waaye fii bu fi nit gisee dina xam ne fii tamit kullu mbër teewal naa la fi, te j'ai beaucoup de choses à faire. Kon nga xam ne tey fédération bi tey war na mën a def partenariat avec les Bulgares sont là, Mais su fii, mais sumo dañ ko ñii ñoo lu bëri dañ ko nuróole, te ils ont les moyens, mën la jàppale ci côté yëpp, lu ne mën na la ko fu ne mën na la ko féete. Mais loolu nag bu amee, les acteurs ak gars yi nga xam ne dañoo nekk ci làmb yi dañ ci war a gis seen bopp. Mbër yi waruñu di chemin, on doit élargir les choses. Làmb, mbër fa nga nekk war nga dafa gis sa bopp, waaye lépp warul mën a xewee Dakar. Kon ban kon fédération ban sens lay am?
Loolu am na solo, dinañ ci yaatalaat xam naa incha Allah. Lutte TV Awards ñu ngi koy waajal le 19 septembre, mu war a am fii hôtel Noom. Pour yow, kan mooy meilleur lutteur de la saison? Gis nañ fi Franc, gis nañ fi Ada Fass, exploit bi mu def ci Eumeu Sène, gis nañu Sa Thiès, le nouveau roi, gis nañ fi Reug Reug digganteem ak Boy Niang, gis nañ fi Lac de Guiers aussi. Yow su yow.
Mais loolu nu ñu koy jëlee, nan lañ koy si yenn condition, critères yi nan la?
Ah mais yow c'est critère bopp rek war nga mën a gis ni tey.
Mais loolu comme que envoyé nañ ma notification bi kay, man bu ma koy waree kii kay dinaa la ko jox. Laaj nañ ma, waaw, dama war a voté. Envoyé nañ ma koy, kon ku war a voté mënu ma waxee fii di influencer.
Waaw, loolu moom d'accord naa.
Am man du ma ngaaka nag.
Non ngaaka, mais temps da nga jeex du nu mu demee noonu.
Ndax dama jeex?
Am da ngay wàññeeku ci man par rapport ak bi nga ñëw France.
Man dama nekk ci liggéey bi rek. Làqut.
Xalaat wala lan?
Xalaat léegi da nga ay de, léegi dama la ragal.
Nga xalaat booy bi yëpp de.
Sa copain billaay dama ko ragal léegi, xool dafa mokkal ba kii, yàlla na ko yàlla defal cat. Saa muy jullee dama lay ñaanal yàlla, yàlla, yàlla delloo sa sago. Parce que li ngay def teewe ko léegi da nga ay. Gars yi ne bi yëpp ni ngeen na laam yëpp yaa ngi gën a ay.
Booy bi nee na le 6 njombe dina am njombe.
Mais dafa ay léegi de.
Waxuma loolu.
Xool fi mu jaar.
Booy bi nee na le 6 njombe dina am.
Ci gàmmu gi laa lay ñaanal yàlla, yàlla na yàlla taal.
Amiin.
Léegi dama la fan.
Ma ne Ma ne
Léegi da nga bandi. Man lii xam nga la may rappelé mais.
Bi nga taxañ am Antoine Bakhoum ah non mais foog Non mais kontaan, mais foog nga teg Médina, booy Médina yi dañu bëgg lu leer, booy Fass dañu bëgg lu leer.
kontaan, mais kontaan.
Dama koy wax chaque jour, lamb yi gën a fees Sénégal yow yaa ko bëre. Sa combat ak Balla Gaye, sa combat ak Baboy, sa combat ak Eumeu Sène, sa combat ba ci sa combat bu mujj bi yow ak Zarko, stade bi kenn xaju fa. Ngay bëre xale boo xamante ni moo gën a populaire ci réew mi, muy Diop 2. Foo tamit booy Médina yi nga teg seen loxo lu leer.
Teg seen loxo lu leer, booy Medina yi mënu ma teg seen loxo lu leer lu ma nekk ci liggéey. Liggéey bi man ñoom xam nañ ma, xam naa leen, lu ma nekk ci liggéey te maa ngi ci liggéey bi. Non, ngaaka yi sax woo naa leen ci bii paa demee, ngaaka yi sax dañ ma gunge.
Sa fils ñëw na de, aada noo gisee, mu ngi ci forme daal?
Non, mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, macha Allah, laf cat. Waaw, mi ngi liggéey, laf cat.
Forme nan lay def pour.
Na nëbbutu, na ko gën a laqatu, na gën a laqatu.
Waaw.
Waaw, non, na nëbbu, na nëbbu, na nëbbu. Waaw, na Waaw, na nëbbu, booy muy àndal nañ nëbbu affaire yi.
na bàyyi image bi génn. Ok.
Waaw, parce que xam nga cin bu naree neex bu baxee day xeeñ. Mais maa ngi am occasion di jaale mon frère Diop 2. Dégg naa rakkam dafa génn àddina. Yàlla na ko yàlla yërëm. Te naa ko dama ko yéex a yëg nag. Waaw, en toute sincérité dama ko yéex a yëg, di ko wax ni sigil ndigaale rek. Yàlla na saraxam yàgg seen loxo. Ñu lay ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla sàng sutura ci barke alxuraan. Lay ñaanal yàlla, xam nga léegi ma ko yëgee yàggul quoi. Mais daal ñu ngi koy jaalee sëram boobu, yàlla na ko yàlla yërëm. Te yéexee ñu ci barke alxuraan.
À l'approche du Mawlud, chaque père espère offrir à sa famille une fête digne.
Ah, message. Ah, alhamdulilahi rabbi alamin. Sama doom bi de yónnee na ma sama waajtaayu gàmmu. Xaaral sax ma ñëw.
Cette année, Son fils à Paris a pensé à lui.
léegi.
Allo papa.
Jóob, jot naa ci xaalis bi de, xaalis bi bari na lool, macha Allah.
Mooy li ma war, mooy li ma war.
Kontaan naa lool, Jóoba juba.
Xanaa di la ñaanal gàmmu jàmm rek.
Ah, wax dëgg yàlla, gëj naa koo gis, ma nga ca tugal. Waaye du ma fàtte mukk lu xew rek dana ma ci sóoraale. Xaalis bari la ma yónnee léegi, jaarale ko ci Tap Tap Send.
Tap Tap Send, depuis la diaspora, envoyé au Sénégal sur Wave et Orange Money. Tap Tap Send, offrez à ceux que vous aimez un Mawlud béni.